Ay carte di naan dañuy réunion ak yooyu. Mais Pastef li mu leen jaral jëralu ko Diomaye laa wax.
Dëgg la.
Te pourtant amuñu ambition. Kon moom bu mu yaakaar ne daa am ambition, yaakaar ne nit ñi dañoo am ambition. Gis nga bu doon Birame Souleye daa am ambition, billaay Diomaye du nekk président.
Mais nangul, est-ce que du ngeen ko nangul li mu wax?
Duñ ko nangul. Pastef kenn waru fi am ambition.
Ku amul ambition nee na munoo gérer réew mi.
Pastef mënoo ànd ak i gor ñuy dee, ñenn ñi dem kaso, dàqoo leen a jàng. Diomaye mësta gagné bureau de vote. Mi ngi nii nekk président de la République te mënta gagné Ndiaganiao, mënu ko.
Ci ay jamono.
Te ne ba léegi maire ba fa nekk nii mi ngi koy bëgg a tëj, parce que xam na ne bu demee moom élection perte ko.
Nga ni?
Mardi bii jàll te ne wuy ji na.
Waaw, dem na pôle juge finance affaire mine yeeg yooyu.
Oui, da koo bëgg a da koy créer.
Ok.
Parce que am na candidat, mais xam na ne ndaw see ko fa ëpp doole. Ku mënta gagné seen dëkk, fooy gagné?
Ah, ba fu mu ne nii mu ànd ak Mimi Touré, ànd ak Abdourahmane Diouf ak yooyu ak li ñu ko dig yëpp, pour yow mënu koo gagné ci jamono ji bu ñu tëggaatoon élection.
Ba moom am, mais boo amee am kan Abdourahmane Diouf man, Abdourahmane Diouf man men lu mu ko dig?
Abdourahmane Diouf mel na. Waaw.
Awale.
Ah, bu ko ku ñu dig deuxième mandat kañ, ça veut dire que balaa élection di ñëw.
Waaw, ma ne Abdourahmane Diouf ku mu ko njëkkoon a dig, ku mu ko njëkkoon a dig?
Idi.
Waaw, anam da ko defal.
Déedéet.
Waaw, jeex na ko. Abdourahmane musta digee, Abdourahmane musta digee lu mu man ci politique bii.
Kon kaawu Diomaye dafa compliqué.
Billaahi wallaahi, lu mu ci am dañ ko koo xosal ci bi.
Décret.
Waaw, Abdourahmane dafa munta politique, du politicien. Moom sax xam na ko. Boo gisee muy ñett ñetti topp Jomaay ñi xoolal, dama lay wax benn affaire. Gis nga ngóone, man réew mi xam naa ko. Billaahi, ñi am yaakaar ci seen ëllëg ñëpp ñeme wuñoo dugg ca saal bee dend ak Jomaay. Waaw, moom kay paa bu màggat ba xamoo fooy taxaw, koo xam ne ba ngaa politique ba perte loo am doy na, dégg nga, ak koo xam ne gis président sax doy na la sëkk, suur na la sa biir, dégg nga, ak ku mel ne Mimi Touré, ñoom nga xam ne ñoom maanaam ñoom nan mos rek fu mu yem neex na. Waaye képp koo xam ne ndaw nga, lu am loo yaakaar ci sa ëllëgu politique, ñemewoo taxaw Jomaay taxaw. Li koy firndeel mooy yow président de la République bu ne damay defar damay defar ab mouvement, lancé ko, nit ñi di la daw.
Waaw. Nee du lu bees de.
Noo déglu rek, nga dugal ay turu nit, nit ki porté la plainte ne la génn ma.
Ku def loolu?
Mais Mimi Touré bi muy lancé candidature amul ñu ci dugal ay nit ñu ne ko di na dañ. Am na ku mu ci dugal turu papa, mu ne ko bu dañul ma génneel ma porté la plainte. Waaw, parce que du bokku ci. Defe nga ne yow Sonko dina taxaw ne damay defar ab candidat, ab coalition fii, jékki-jékki juum dugal ci ak nit mu naan ko dama lay porter plainte.
Déedéet.
Danaan à ma grande surprise, Ousmane Sonko il m'a honoré que loolu la. Parce que ñëpp xam nañ ne Jomaay fi mu jëm pax mu ñuul kukku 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 la.
Mais
Man xam naa benn waay boo xam ne billaahi maa ko bàyyiloo Jomaay.
Lu tax?
Waaw, dama ko ne yow ma ne ko nangam nga sant, du ma ko wax ndax dañ koy xam, daa xaw a siiw, dangaa bari bokk.
Waaw.
Jomaay mii fa mu jëm am pax la, bu ngeen ca yeggee moom mën naa daw làqu ci njaga ñaaw, waaye yow de kenn dootu ñaani sa doom, sa doom comme ñaani nga bañ. Loo waxati nit du ko gëm ndax dañ naan ba ñuy war Sonko kii ca la bokkoon. Mu ne ma billaahi wax nga dëgg, lii moo tax wax ak nit baax. Te da doon dem ci xew ñii, ma ne ko dangaa mi bokk de, sant wi nga sant bokk fu ñu xam, ñu ne at ma ñuy war Sonko diwa nga woon ca biir.
te ci waa Pastef la bokk.
Billaahi dana jeex, mbir mi dina jeex 100 at nga bëgg wayu jeex te du jeex.
Te waa Pastef la.
Ndax am nañu non
Kii.
Dafa bëggoon bokk.
ci Sénégal la nekk fii di politique.
Ah.
D'accord.
Sénégal gii la nekk di politique. Maa ko gis barki démb mu ne ma damay dem ci xewu Jomaay wi. Ma ne ko haay, te loolu ma la wax nii, ah borom maa ngi koy wax borom juddu yëpp.
Waxi Sonko yi dana am, dana am. Lim na.
Am na famille yoo xam ne am na koy doon ci réew mii looy bokk na nekk loo xam ne boo histoire taxawee di ko nettali di nga ko attan.
Ndax léegi ànd bi dina yomb ñoom ñaar?
Waaw, wolof day wax ñam jeex na gàccaa ca des.
Cohabitation douce.
Ndax finalement cohabitation douce bi
Waaw, ñam jeex na gàccaa ca des.
Ousmane Sonko doon wax, ndax dina yomb léegi à partir de cet instant tey? Maanaam li des, li ma la bëgg a wax mooy waaw, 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 ne lu bari dana
Te Maïmouna Ndour daf ko waxoon li ngay wax nii, Maïmouna Ndour Faye dafa waxoon à partir de tey la ngarale di jeex.
Waaw, xam nga, waaw, ngarale nag moom am njullee koy def.
leer. Ndax dana yomb? Waaw. Ak ñuy gis génnu Ousmane Sonko.
Ma ne njarale ngarale ku dem néegub góor a koy def. Ñun ñoo ñooy xool ba xam réew mi ñu fi ngarale. Ñu ne ci luñ mënta wax daal ñoo ko ngarale. Ñun moom liñ ne leer na, ñun suñuy tànk nii lañ ko def jox Sonko nii képp, ñun ngarale wuñ.
Ñeneen ñi nag, ñeneen ñi ñun def.
Waaw, nii waa ji jël na tànk yi, jëlal.
Léegi mu jëm ak yéen fan?
Ah, gis nga
Babacar, jëlal lii,
Baba,
nii laa def tànk yi, gis nga ko.
laajal lii.
léegi ñeneen ñi nan la ñuy def ñeneen ñi?
Ñeneen ñi nii lañ def nii.
Léegi Cheikh Bara,
Ay waay Cheikh bi bàyyi ñu.
comme demee na noonu, léegi mu jëm ak yéen fan? Mu jëm ak yéen fan? Fan ngeen jëm?
Waaw Ousmane, ñun affaire bi, xam nga affaire bi, xam man sama soxna faale wut politique.
Baal leen sama reetaan yi.
Ci kat ñu ngi koy nuyu baax.
Sama soxna rek laa yor. Waaw, moom xamut politique.
Kati mu rafet mi.
Sama soxna dama koy jël exemple, sama soxna ak sama yaay soxna ak yooyu.
Waaw.
Sama yaay soxna sax politicien la quoi, moom daa bëgg Sonko, day xuloo.
Waaw.
Mais am na sama beneen magu soxna boo xam ne Moom sax yaakaar naa xàmmeegut Jomaay, tu Sonko rek la xam.
Ah.
Mais sama soxna tey dama ko gis mu xaw a dafa triste daal. Ma ne ko lan la? Ma naan non, Sonko dañ koo wor. Xam nga, ah yow yaa ngi nii, affaire bi yaa nga defu la dara, waaye yow lii ni mu garaawe te man kat yi du waxtaanee politique, bokk ci du ci waxtaan. Da ngay xam ne loolu lan la lay jox, mooy sénégalais lambda bi nga xam ne yoonam ci affaire yooyu quoi, ñoom ay wees yi ay yeneen lay lijjanti soo biis xam nga. Mais dama ko ne ñun amuñu problème Pastef.
Waaw.
Ñun fileeg ñi ngi am Ousmane Sonko mu nekk suñu kanam, wér, am jàmm, ne ci lim ne, ñun duñ tiit, duñ jàq, duñ xoqat.
Ah, war ngeen tiit nag.
Xanaa guddi yi de amul lu ko neex de.
Tiit.
Ah, war ngeen tiit nag, Cheikh bi.
Waay waay waay, Macky Sall.
Waaw, ba pare it amul lu ko neex de xanaa.
Waaw, taxawal rek, taxawal, taxawal, taxawal. Macky Sall alal ja, doole ja, noonu Sonko yi ca la gënoon a bari, justice bi lépp dajaloo fas yéene sànq Ousmane Sonko.
Bokkul. Waaye Ousmane Sonko àndul woon ak Macky Sall.
Waa xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek, boo paree danaa la ko wax.
Ousmane Sonko joxoñul Macky Sall, falul Macky Sall.
Macky Sall xam-xam, xel, bañ Sonko, moyen, ànd ak ñoom Moussa Fall ak catégorie ga ak justice bi ak ñépp, mu lijjanti ba téye ñu bari. Diggante Macky Sall ak Sonko ba fii may wax ak yow, maanaam dara topp ci Sonko. Atte bañ ko atte woon ci Adji Sarr ci tribunal bañ ko attee woon, fa lañ ko fireewaat ne ko toppatuñ la ci dara. Si atte ba daanu na. Dégg nga ma attee mag maanaam nu mu tuddati, tëj kaso ga ak dossier yi ñu ko doon toppee. Macky Sall ci boppam moo demaat assemblée firiwaat ko ne ko toppeetuma la dara, sa parti bi ma tasoon am delloo naa la ko. Dégg nga, sa carte d'identité bi ma dirti la woon ci kii delloo naa la. Dégg nga, Sonko ak Macky Sall xeex nañ ba mu yegg, maanaam lenn toppewu ci Sonko. Ku mën a mucc ci xeexu Macky Sall te Yàlla muccal la ci ak sa xalaat ak dogu gi nga xam ne ñi la topp ñoo ko dogu, kooku booy ragal Jomaay xamoo li xew.
Est-ce que ci xeex lañ jëm?
Jomaay doo ma ne xam-xam, doo ma ne parcours.
Est-ce que ci xeex lañ jëm?
Jomaay amul sax fitu wax lim bëgg. Kooku buñ ko ragalee fu ñu jëm? Fitu wax lim bëgg amu. Wax na ko wax. Du may mën a nduur fay neewoon na tey lay leer. Lu fi leer?
Ni am naa ab coalition bu may waxal li may def.
Kan?
Moom.
Mu ne am na
Coalition bu may defal li may def. Bu may
bu may
Bu may waneel waxel, waaw.
waxal li may def ci liggéey bi ma nekk nii.
bi koy waxal li muy def.
Waaw.
Ak di ko waneel.
Anañu xanaa kon moom tey da doon wax nañu wane ko ne njulli la.
Mooy coalition Diomaye bi ñu taxawal kay.
Ay waay, yow njulli gi rek nga téye nag, alaaji.
Cheikh Bara, loolu romb nañ, mais leneen.
Non, dama ne njulli gi rek la sénégalais yi gis tey. Ana coalition bi ñoom xanaa génne wuñ li ñu doon wax foofu.
Ok.
Waaw, est-ce que am nañu?
Moo lay wax ne non, Diomaye man dama koy yërëm léeg-léeg parce que moom li mu doon communiqué lu ah bi mu fa jógee lan nga ci gis? Nañ waxante dëgg rek. Lim doon wax li ci booy yi bëgg a yóbbu nañ ko tey, foo tourné gisum julli.
Ah, parce que yéen a téye réseaux
Waaw, booy ngay wax.
Ah waaw, mais ñun ñoo ko téye.
sociaux yi moo tax. Waaw,
Waa léegi yow liñ téye nga romb ñu fi di ko def loo ñeneen, foo koy loolu koy mooy lan?
Parce que defu leen ko la wax.
defoo leen, waaw.
Xam nga lu xew?
Defu leen ko. Ci dàggasante, saaga, xuloo, xeex.
Déedéet, ñun dañ ko daan def, dañ ko daan def. Déedéet, dañ ko doon def,
Naqari deret
Waaw.
dañ ko doon def.
ci yooyu ngeen nekk.
Ak xultu.
Ak xultu.
No xultu moom wax naa ko Jomaay. Xultu mooy wéet di wax, xuloo mooy ñaar ngay wax may wax, jabatu mooy ngay wax lu kenn xamut. Dégg nga, xultu kenn du ko wax fekk ki ngay xultu mi ngi koy dégg. Dégg nga, kon li Sonko doon def moom da koo xamut, boobu daa déggul wolof rek. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy tey communication Jomaay bii am julli képp la ci nit ñi gën a jàpp.
Yaa ko tàmbali de.
Ñeemu dajale woon naan leen waaw da ngeen may divulguer samay son, luñ divulguer ñooñu amuñu appareil bi
À partir de cet instant dinañ dérouler. Te ñu ngi dem.
lu ñu déroulé.
Wax nañ ko, Mimi Touré nee na dinañ engagé non seulement plateau yi, communication bi dinañ ko gën a intensifier, dinañ fexe ba implanter coalition bi, dinañ ko implanter un peu
Jë ayca ayca, ñaata nit damay seetaan?
50 et quelques,
partout, un peu partout.
Ah, ñaata?
50 et quelques en direct.
Non, ñu ngi ci 51 et quelques.
51 nga woon, non?
51,
51.
Ay
51.
Mimi Touré daa mën a am
51, waaw.
fu ne ci 46 départements yi.
yaa mille, yaa mille mënu ko am. Xam nga man 51 laa ne, moom yaa mille mënu ko am yaa. Sëñ bi léegi rek xoolal affaire yi dafa yomb. Sénégalais yi ah nañ ñëw plateau bi moom.
Yow waa Génération 92 ñoo lay seetaan.
Pa Ousmane kenn amul jotu yow mii, billaay wallaay waa coalition boobu bu ñu ne la woon invité ma da nga naa ko damaa soj,
Non, Aminata Touré moom soxla nañ.
parce que xam nga ne kenn du leen seetaan.
Aminata Touré moom suba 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 su ko sàkkoo ñu
Yow Diomaye tey bi muy wax daa am 50 000 wi
Suba suba.
Diomaye daa am 50 000 bi muy wax.
Gaa yaa ngi ko doon seetaan de, plateforme yee bokkul rek.
Waaye ban plateforme yu bokkut? Rouge daal laa doon gis, carton.
Am nañ bëreet de, gars yi ñu ngi leen doon bàyyi xel.
Xam nga maanaam nañ am bëreet, man dama ne
Ñu leen doon bàyyi xel de.
Seet na di.
Nañ am bëreet.
Wax ji kay nu ngeen di def ak moom comme yegg na leen fii.
Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lan moo teree Ousmane Sonko dafa waxoon Waaw, may ma laaj la.
Pa Ousmane nañ xoolal Pa Ousmane, nañ am bëreet. Nañ am lépp, xam nga lu amut.
Waaw, may ma laaj la.
C'est xam nga lu xewut, xam nga lu xew.
May ma ñëw ci.
Xaaral ma wax la rek, dafa am lu sew lu ma la bëgg a sànni foofu bala ma koo fàtte. Nañ am bëreet, nañ am caisse noire, nañ am RTS ci seen wet. Xam nga lu am, maanaam Jomaay jarut.
Waa léegi bu jarul.
Jaay Jomaay moo gën a jafe ci àddina.
Waa léegi Waa léegi.
Maanaam jaay Jomaay moo gën a jafe ci àddina.
Waa léegi.
Xanaa xamoo fii ne nii may wax ak yow. Giñ naa ko ci Muudu Mbàkke Mbàkke bari, bu nu jëloon Bou Siteu mu concurrence Jomaay, billaahi wallaahi, 2029.
Ah déet. Déet.
Bu yeggee foofu.
Bi maa la ko wax.
Leen tere séparé wu ak moom.
Kon problème am na de, Cheikh Bara.
Barki Sëñ Tuubaa.
Parce que ñu ngi lay bàyyi ngay wax, mais boo eggee fii faaw ñu def ndànk.
Bou Siteu ak Jomaay bu ñu demoon élection, billaahi Bou Siteu fal.
Bou Siteu mi doon bëre.
Mii.
Ak Jomaay.
Barki Sëñ Tuubaa.
Kon lan la Jomaay def ci bopp réew mi, Cheikh Bara?
Amul. Amul, dafa impopulaire. Bou Siteu man mi ngi wax ba nga xam ko di.
Waaw.
Jomaay daa mas a wax ba nga xamal ko sa bopp yow.
Ah mais yéen ñu ko xamal.
Déet, waaw, kon nag loolu leen wutale nag. Bou Siteu am na xam-xam bu ko xamalee ak sénégalais yi te Jomaay amu ko.
Ci candidature Ousmane Sonko.
Déet, li ma la wax dégg nga ko. Bou Siteu
Dégg.